Ko baal.
Man de tey moom tey damaa jommi torop. Waaw, moo tax lu ma mosta sol laa sol tey Sénégal. Xaw ma kañ laa ko gëj a sol, depuis 2002. Waaye jaaxle rek moo tax tey ma sol ko. Man maa ngi dugg rek, man tamit xaw ma kañ laa fi ñëw bëgg a lëmbe dëkk fi nii. Ah, man de jaaxle naa. Man maa ngi dem ci xale yi fii, ñu ngi may laaj xaalis, lu ne ñu ngi ma koy laaj, te lekk guma fa, naana guma fa dara dara dara. Non, lii moom dinaa ci sax sàkk pexe moom. Lii moom du continuer nii. Te man booy bi sama xarit bi fii, maa ngi ko digg aduna ak li ci biir te yoruma dara. Ah, waaye bu ñëwee dinaa xool nu ma ko def bu mbëkkal ko ci xeer yi rek. Ñoom moom dinaa def le tout ba li ma leen joxoon lépp ma récupéré ko.
Tonton.
Waaw.
Yaa ngi toog de.
Booy, yaa ngi si jàmm?
Desee nga sol tey bi.
Ah, gis nga de, man de xam nga ne damay toog ba ci yàgg rek sama xel nekk ci. Xam nga man daanaka duma mag noonu daal. Moo tax par yenn saay daal il faut may def yi fi xale daal ak kii nii.
Man dem li nga ma waxoon moom laa jël si de nii. Waaw.
Ah déedéet, yow de xam nga yow sama xarit nga. Yow moom bul am dara lu la miti. Li ma la waxoon lépp def naa ko. Déjà commande naa ko sax. Xam nga man de di fi may jënde yére, dama am spécial foo xam ne foofu laay jënde yére quoi.
Waaw.
Loolu moo tax foofu laa ko commandé, mais nee na mu ngi ñëw, dina ko andi incha allah. Bul wax dara.
Kañ lay
Yow balaa tabaski di nga solu, yow di nga solu avant tabaski, di nga solu tabaski. Bul wax dara.
Loolu de neex na moom. Mais na gaaw dik de, yàkkamti naa ko torop moom.
Bul wax dara. Mu ngi si yoon wi kay.
Ah, mu ngi si yoon wi.
Mu ngi si yoon wi, mu ngi
Naa jàpp ne suba dinaa si jot.
Jàppal, jàppal.
Yow tonton, li laat wax ak pap day mel dégg la de. Yow chaque jour nga naa ma bay ba suba. Yow boo amul sens naroo maa jëndal.
Yow booy, xam nga sama xarit nga.
Waaw.
Te man am na ñoo xam ne bëgguma nga ma leen di tuddal. Boo yooyu dañuy paccal forox rek. Ñooñu bëgguma sax nga niroog ñoom. Gis nga ñooñu buñ ma moytuwul du baax ci ñoom. Yow bul wax dara, bu leen déglu ñooñu, bul toogateeg ñoom sax.
Ah.
Dañ lay yàqal lu bari.
Joxuma la confiance partout de. Des na de moom was dëgg ba nga ko waxee léegi yàgg na de.
Yow bul wax dara. Mais tabaski ñëwagul, des na.
Waaw, maa ngi dugg si biir.
Di nga si jot incha allah. Demal rek yow.
Ah, si jot rek.
Demal. Yow tamit soof nga torop. Deux trois rek nga ñëw di laaj di laaj. Buñ la nee toogal toogal. Ah, chaque jour rek nga ñëw anamu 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 mel ni ko joxe. Te yow duñ laa dig kese. Yow boobu moytuwul defal naa.
Xanaa tey damaa xam ne ci bool mi wa léegi buy dem duma tàggu Yaasin moom bu jógee fa mu liggéeye dem na kër yaayam toog. Waaye baax na, xam naa ni may def fan yi mos moo duma bu nu fi cib mu jël ko, waaye xamul ne milk ñoo ko bokk leb ko 500 000 yu ñu jox bàyyi ñoxor bu ñuy tëdd kaso ñoo koy bokkandoo. Waaye duma ci waxaale njéemi mii fa laay dem recruter ko mu ñëw bokk ci man. Waaw, ñu fas yéene lekk suñu xaalis. Waaye dem foofu dañuy dof dof, xamuñu sax Yaasin moom bu xamul li ma koy waajal dina nekk nit. Xaar sax mu jug léegi dem ci njéemi.
Daal di sama nijaay de xaw fu nu gisoo ba tey, xam naa dafa dem mas na teel samedi mooy loolu. Sama tante tamit de xaw ma fu mu dem moom tamit ak wala.
Oh my God, on the beat.
Déggatuma la muy yaa ngi ci jàmm. Ki nga doon laawan ginnaaw sori naa, nekkatuma fi. May picc bu amul laaf, je suis perdu, xamatuma fu ma jëm. Fi ma nekk amul yoon, man joxe naa lépp, loolu lu ma wóor la. Nu may def la xamul sax, dama bàyyi lépp nu ma tekkee lay wut snap insta, dama désabonné, gisatuma njëriñ.
Man de sama connexion bi sax mu ngi nii jeex. Ñun ñi daa gën a wéet de. Sama connexion dafay nekk sax man mooy mu tax tamit.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va Ndiémé?
Ça va. Naa def?
Ça va.
Ça va.
Ça va.
Xaw ma génn la si. Yow de moom dañu noo gisee de.
Gis nga de keroog
Boobu depuis keroog ba tey gisaatu waa. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Na seen waa kër?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm waa.
Kër ba tey gisoo déggaatu ma.
Wax nga dëgg.
Ani bàyyi ñoxo?
Ana kii nag? Ay bàyyi ñu ko de soo ba tey. Xaw fu mu aw, est-ce que maa yaakaar daa dem marché nag.
Ah, wax nga dëgg. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa maa ngi si jàmm waa.
Ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Damaa toog rek wéet, ma ne xaaral ma ñëw doxantu ci njéem mi.
Ay yow, man mii de suba tey man kese nekk suñu kër.
Gis nga rek. Ah, man tamit day diboor buy dem du tàggoo.
Ah Xadi.
Yaasin bu liggéeyee ba waaj kër yaayam lay dem toog.
Yaasin xanaa sëyut moom tamit bay toog dem kër yaayam.
Damay wéet a wéet ba sonn. Ah waay, jëkkëram nekku fi moo tax lu ko neex lay def.
Ah, jëkkëram fu nekk rek day génn kër rek dem fa.
Ah, moom kay dal lëy bi moom tànk bi moo pied la route la ko def.
Ah, loolu tamit de moom war nañ koo seetaan.
Ñetti koñ de moo ko raw. Mais yaa ngi waaj tabaski bi?
Waa Tabaski maa ngi koy waaj kay.
Yow ji dangaa waroon di ñëw sax gàlle di fa jaar parfois.
Ah, loolu dina ma arrangé moom ndax ma fi ñëwee ba tey xamantuma fee kenn.
Waaw. Ah waaw, gàlle moom boo fa nekkee doo ko rëcc, dangay fexe di am xaalis nii lay ñëw.
Nga xam ne xaas rek laa bëgg.
Ii, góor ñee ñëw di la jox lu leer.
Nga ne ma yow de il faut que ma ñëw sa gaale ma dem waxtaan fa moom nag.
Waaw, ñëwal rek ñu raaj. Suñu jaay yàgg na de.
Eh way sam xar yu mel ni résultat coronavirus rek saa jëm kaw, saa jëm kaw, waaye noppal na leen.
Sama nijaay xam naa yooyu moom.
Eh way, bravo Njéemi, bravo. Dem ci ma tuddal turam may kiiris pare gu ma nga indi ma jéem. Yow da ngaa xam kii.
Xam naa ko bu baax kay.
Kii di mel ni musóoram gi tagaram gi ni omatkatu gelem ñawam bi nga xam ne egut moo la yaa ngi ci biti nga indil ma ko sama kër gi di ma yokk seytaane.
Nijaay nag bàyyi ko ñëw si kër nga xas ko.
Man li ma yor donc damaa doy fi mu ne booy ñaa mi war a jàkkaarloog Tafatin sax maa ko problème dara laa jóge. Fatima jogal.
Fatima du jóg ndax man la seet si.
Dama lay xool rek di la reetaan.
Sëñ bi soxlaw may ree. Lève toi, levez-vous.
Ma ne nijaay
Dangaa fàtte.
Sëñ bi sa lève lève. Xaw ma français ngeen jàng xaw ma.
Fatima fe su la de man la seet si, daa jógul fenn nag,
Sa yoon nekku si. Kii
Gis nga yow,
daa jógul Fatima jógul.
taskatu kër la. Kii koñ bi yëpp jaxase na ko.
gis nga yow boo moytuwul, gis nga booy moytuwul ak sa mbaxane mi ni potu sambre yow dinaa ko wax Zeyna.
Bu ma lay moytu nu may def naa man yow waxi fi lu fi indi sëy naa.
Xanaa xam nga bu baax li ngay wax bi.
Bañaa indi 500 000, dangaa xam fi ma ko jële, xamoo ko sax. Gis nga yow dugal naa la lu leer, police fii lay gaare yóbbu la.
Leen ndànk, def leen ndànk. Aduna du nii ngeen ci ngeen trop. Ngeen seeni mbir dafa gaaw a ci si trop ba mel ni Fatiya la leen di siiwalee lii. Xaadu maak yow la. Yow kii li kañ laa koy dugg laa xamul sax lan la.
Kon de bu la yeboo réglé.
Man ba nuy signé dañoo signé woon ay sëy na ak i njéeme mi.
Lu tax nga ñëw fii di tàngal? Boo ma gisee doo wàcce mel ni ku gis sëriñam.
Doo ma wax loolu, doo ma teel a expliqué ma comprendre. Loolu day ana day problème.
Ñam nga di.
Ana sama gong gi bu ko xale yi teg.
Ii sama nijaay mi kon ndeke am na ko mu ragal.
Tey dof dof lu rek. Man ak moom guerre la. Day nekk fii di tiitaru rek, waaye su ma jàkkaarloog moom dina xam ne lépp dëgg la.
Ak xar-xaram gu bari ci kër gi nii yëpp. Ëpp taal dëkk baax na ci laax bu tàng.
Bàyyi ko xaalis bi ma koy jox de bu xamoon fi ma ko jëme.
Lii moom ko gis rek ay ne ko ma
Waaw,
maa def nga jël, maa def nga jël. Yaa ñëw sama kër ma sonal ak ay wax man.
man de moom xam nga ma moom dugg fi wax ko Zeyna léegi moom laay def.
Xamante nañu, xamante nañu, xamante nañu.
Ah, da ngay insister, xaaral
Yéeg waay defal ndànk, dañuy waxtaan. Yéen da ngeen a soof torop. Yëf yi da ngeen ko bëgg a suppi mais ku ni ma la relation ki fi ñemewul ak ku bëgg ko wet li dong li ngeen nekkee jubut.
Danga di kilifa nag yow.
Fii ñëppi kilifa lañu.
ba nga xamee ne jubut loo ciy duge.
Lu ci duggee damaa xam ne li suñu arrangement la rek.
Ah, kon arrangé na la.
Ni mu situation demee na kon ba tey génne naa leen koñ bi.
Kon na xoolal nga encaissé lekk te noppi bu ñu sonal.
Kon ñun ñëpp naan noppee ndoo.
Waaw, ñun waxuñu yow yaay wër di wax rek.
Na na gaaw de.
Yow kay yaay wér di kër jàmbur di xool la fay am.
Yéen daal coow di jat muy bari. Xëy naa yoonam nekku si. Yow toogal fi nga war toog, yéen deen joxe. Man li ngeen leen joxe mën ngeen ko wàññi sax.
Leen daal mooy mën a am ñu bañ ko wax Zeyna, mooy nga tëj sa làmmiñ bii, tëj sa làmmiñ te nga bàyyi
Loolu kay du problème.
Yow sax ñaata nga ma joxaat la ko jox?
sa ngan ngan lu yi ngay nekk fii di def. Jox naa ko 500 000 yu tojul dërëm
Li ngeen dikka la.
500 francs. Dem ma laaj ko Tabaski mu jox ma 15 000.
Fatima waxuma la nga jox li nga jox ko pare di weer di waxaat loolu da ngay noppi ay day am code.
Yow nijaay amul wax de, danga ma delluwaat 50 000.
Tous du ma la ko jox, tous du ma la ko jox nag wala affaire yi jaar fi ñun ñëpp ñu yem ci du ngeen liggéey te dootuma liggéeyati.
Kon baax na.
Am naa blal te am naa lu ma jënd aw bay.
Zey xaaral ma jóg léegi wax ko ba
Yow toogal fii yéen bàyyeen seen li ngeen nekkee. Ah waaye soof ngeen torop.
bay si nekkee sa 50 000 na ñëw. 500 000 francs
la la jox de,
Day ñëwee nii, day ñëwee
lan la jox.
500 000 yu tojul dërëm
nii. Du dama koo denc sama
Day en tout cas daal lay ñëw.
moom laa ko.
dencaay day demee noonu.
Waaw,
En tout cas daal na ñëw.
Du ma bay bu guddi ma dindi kaaw
te leer na ma ne jëndoo ci xajoo ci dara, danga koo gas suul ko ndax dangaa bëggee.
Guddi.
bi. Du ma ko gas suul ko fu ma ko denc fu ma du ma yëkkati denc ñu yëkkati jël.
Dem na si kay ndax dina jabar ji ma tareel ba rafet.
Ah bon, yow xalaatoo tabaski lu danga jëndal si jabar ay matériel te yoroo loo lekk.
Waaw.
Macron moo lay rey ak spaghetti.
Seen yoon nekku, seen yoon nekku yéen ñi yow.
Te sax man nag bàyyi ñu xaw ma damaa son wax. Gis nga lii seen famille la, seen deret la nekk, yéen ñëpp a jubadi, muy sa gan yeeg ñëpp a jubadi, amul kenn ku ci jub. Ni nga jubadee ñooñu leen jubadee.
Ah, yow tamit nag wasa gaani tamit.
Fatima yaa ngi exagéré de.
Yaa ngi exagéré de.
Man maa ngi ñibbi.
Xaaral ma gumbe la.
Demal yaa yu ma mbay wax ak yaa fi di kon. Boo paree si kii la doon ñawal nga wax ko mu église sa ñaw bi.
Waa kon xam naa ko ne ba temps yi.
Waaye incha Allah.
Sa gare dinaa fa ñëw.
Waaw, maa ngi Waaw.
Il faut que nu am waxtaan. Dama xam nga dama bëgg xaalis. Il faut que ma ñëw.
Boo ñëwee doo ko rëccu.
Ba temps yi dégg nga.
C'est bon.
Ci Rasulullah li mu feeñee xaw fa ma jëm ci koñ bi yow lii xane ay xale yu ndaw am xaalis tax laa du ak ñàkk dina xëy boo ñàkkee gore woo rek dina la dugal ci dina fi mu nii ma siwee ci koñ bi fun ma jëme te amul sutura sutura zéro ku yóbbu xaru sax.
Wañu leen doore way, nangu leen jàng way, volonté la way, confiance, engagement la way. C'est ça oui la motivation, lii mooy gëm sa bopp. Ceci à base surtout l'éducation pour réussir à l'école. Dara dàqul lii, yeewu suba teel war a jàng.